أنني مكرم قل وحب وبي أكرم رديت عنه وأني راضي وكان لي بالأمن في أغرادي واجأني الجميل نم بجميل ولسوى ما اختار أولي لا أمل نفى الذي لم يردني وسترى سري وعيبي ومبيعات اشترى براز من بارزني براز من يبارز الملتقم البارز من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن طلبت بالإله طلبا لي جاد بتوحيد ربي الأحد مذ جاد لي بقل هو الله أحد مدادي وقلامي بالغداء وأبدا لست ألاقي من هدى كل الذي يبارز الله الجليل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي وبتواليف أن القلوب من يلتمسون علما في كل زمن واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نويل وقلبي أرشدا أقلت ما عني بيعت بالثمن بلا إقالة أتبت لزمن. Barki Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo baax a baax, leen ziar te leen ndokkeel, te rafetlu topp gi ngeen topp suñu chaîne bii di Xidma TV, ñu nekk ci liggéey Serigne Touba. Comme niñ ko defee rek saa su nekk ci événement diine bu am, ñoo ngi fi nga xamante ne moo nekk diwaanu Rosso Fall. Tey ji ñu amal seen bisu xasida yemoo ak fanweer fan ci weeru décembre atum 2023. Ñu ko amal nag fi nga xamante ne moo nekk Rosso Fall. Ñu taxaw ak kenn ko nga xamante ni bokk na si jëwriñ ya, mu nekk Serigne Mor. Serigne Mor, gannaaw ba la nuyoo bu baax ba leen ziar, wàccaayu bisu xasida ku nekk xam na noonu la méttee ak coono yi si nekk yëpp, nga ànd ak soxna yi, góor Yàlla yëpp defal bis ba mu jakk. Tey jii ban wàccaay ngeen am ci bis bi ba bis bi tey nekk mucc ayib?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa dambiran kula ahda in tudirru bina xablal wusuli lana yallaahu yallaahu. Kon asalaamaaleykum waa Xidma TV, asalaamaaleykum mbokki waa Riso, ñuy ñëpp di sant ñëpp. Comme ni ko gisee ci waañ wi rek, ñu nekk ci waajtaay woo xamante ni wax dëgg Yàlla ngir berndeel gan ñi ak teral leen ci xéewal nga xamante ni kat moom la fi mbokki taalibe bi yëpp dajale. Mu nekk loo xamante ni kat àndandoo noonu ko ak waa dëkk bi yëpp, ñëpp génn ndeysaan, kenn seetaanul. Xéewal yi dana mat ba matale, ndax lépp moom bis bee ko tax a jóg, te incha allah rabbana danañ ko ci def ba mu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla ñëpp génn nañ, soxna yi génn nañ, góor Yàlla yi génn nañ, ñu àndandoo ñun lépp di yëkkateendoo, di dóorandoo, di tegandoo, di def loo xamante ni lépp ngir bis bi jag rek. Foofu lañ tollagoon pour l'instant ci jamono ji.
Tey jii mel ni bokk nga ci ñi nga xam ne bokk nga ci jiite commission yi. Commission yi nekk taklo, am na cuisine, am na culture, am na yaatu yaatu. Tey ñu fekkal ci waa ñi nga ànd ko mbokki taalibe bi, xëy na nekk sax superviseur di soññu mbokki taalibe bi ci liggéey bi. Tey jii ñi nga xam ne comme ça ñoo nekk soxna yi, takkaay bi ñu am ak laxasaay bi ñu am ci liggéey Serigne Touba bi, ànd ko ak yéen góor Yàlla yi ngeen jël leen ci kanam, loolu ndax ngeen ko préparé, ndax ay at at la wala boog dañ ci liggéey wala boog daa toq ci yéen?
Waaw, loolu moom pour tontu ci jamono ji dana yomb lool, ndax ñun waa Riso bu ñuy woote lu mel ni réunion yu mel noonu, du ñu bàyyi kenn, du ñu bàyyi ñenn, du ñu bàyyi fenn, ci mbootaay yi, ci soxna yi, ci daayira yi, ci xew-xew yi, ci seen natt yi, ci yëpp dañuy dem waxtaan ak ñoom. Su ko defee saa bu ñu wootee rek ñu xam ne kon ñëpp ñoo ko bokkandoo di mbokki waa Riso, ñëpp àndandoo ci, ku ci nekk gis sa bopp ci daayira yi ak soxna yi nga xamante ni que dañoo ne ci biir kër yi ak ci mbootaay yeeg yëpp rek, ku ci ne ñu ànd woo la dem ba ci yow pour wan leen la ci bis bi, maanaam bésu Riso la. Waaye yaakaar naa ne taxawoon nañ ko noo xamante ni bu fekkoon benn wala ñaar wala ñett duñ ko man, ndax ku ci nekk rek jëf-jëf la, ndax Serigne Touba dafa wax ni wax di xawaa jël la siina daamoo fii xidmatin wa hablahum maaraamu, c'est-à-dire seen dëgg-dëggi murit tamit dafay am, ndax dëgg-dëggi murit gi mooy lan? Serigne Touba radiyallahu anhu dafa wax ni Touba li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin, te loolu rek lañ gis ci ñoom. Ñëpp ku ci nekk gënal la sa bopp, ku ci nekk da ngay jàpp ne bis bi yaa koy jagal, ku ci nekk da ngay jàpp ne lépp lu ci nekk ci lu baax yow yaa ko def, ku ci nekk da ngay jàpp ni maanaam saa bu jegee rek sa ay loxo la jaar ngir jag. Moo tax ba maanaam kenn ku nekk ci ñoom rek def ko sa yëfi boppam. Loolu moo tax àndandoo bi, dóorandoo bi, xàccandoo bi, tegandoo bi, lépp nekk loo xamante ne dafa yomb. Kenn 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 amul looy bañ. Ki gën a tuuti bu nee la jaaral fi, foofa ngay jaar, sóoral nga sóor, dindil nga dindi, lu mu ci mën a doon rek ci genn kàddu lay tënk ko. Moo tax ñoom daal amuñu seen fay wax dëgg Yàlla, ndax daa am loo xam ne góor a ko man, waaye dafay am loo xam ne soxna yi tamit ñoo ko man. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ndax liggéey bi taaru na macha allah.
Mu mel ne tam boo xoolee ak ci wàllum mbana yi yaatu na lool, jege na ñeent fukki mbana ci yaatuwaay gi, waaye ci bari gi ak dund gi ni mu seere fi mu toll nii, ngeen jël seen xaalis def ko ci liggéey Serigne Touba bi. Tey jii xaalis bi ni nga xam ne noonu ko dajale ba lépp daje, loolu nekk li nga xam ne comme ça moom nga tënk sànq mooy Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, nga xam ne Addiya joo ci la am muy di rawante. Ngeen liggéey ci liggéey mucc ayib, liggéey boo xam ne kenn xamut nu mu toll, lépp nag ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Tey ji ndax mën yi nga xam ne comme ça taañ ngeen ko, ndax lépp la nga xam ne comme ça lu aju ci mën yi la préparé ngeen ko ngir servir ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi kese kese, wala am gan yoo xam ne ñoom ngeen xaar pour ñëw ñu dégg Touba ak fu sori?
Waaw, loolu moom tamit tontu ci dana yomb, ndax boo xoolee teg na lu mat ci 30 mbana yoo xam ne benn bu ci nekk rek da ngay jàpp ne la ca war a dem lépp, maanaam lépp mi ngi tege. Ñoo ànd ko mbokki taalibe yoo xamante ne ñun ñu ngi jóge ci gox yoo xam ne ñu fasantikoo la, yoo xamante ne ay gox yoo xamante ne ku nekk da nga ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Yaakaar naa ne nag comme ni nga ko waxee rek, addi jooju moom dañ koy bàyyiwaat ak suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni kat ñooy waa finance. Waaye ku ci nekk rek lépp mbokki taalibe yi ñu wër ak doomu Riso ñoo ci nekk. Yaakaar naa bu ma juumul dugg nañ ci 5 millions et quelques yoo xamante ne lépp ngir jëf Serigne Touba képp moo tax ñu def ko ci bis bi. Kon yaakaar naa ne loolu liggéey bu am solo la, liggéey bu mucc ayib la boo xamante ni kat lépp ngir teral gan ñi moo tax ñu indi ko fi. Lépp tamit ak bernde yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp ngir gan ñi nga xamante ni kat dana wuy si Touba Riso moo tax ñu indi ko fi. Te ku ci nekk yaakaar naa ni tey doo mer, surtout suñu mbokki njaayeen yi, suñu mbokki njóobeen yi, tey moom danañ kontaan bu baax a baax, ndax tamit am nañ ay jëwriñ yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo ñëw saytu leen liggéey ba mu jeex takk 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 takk. Kon ñooñu tamit amuñu tamit seen fay. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex, macha Allah.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ni leen dugg ci woon ci li nga xam ne moo nekk biir waañ bi, ànd ceeg Serigne Mor ak mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi yëpp. Lii nag mooy journée Xasida Touba Risson. Tey jii nag ñëwoon ci li nga xam ne moo nekk waañ bi, seet si leen, xool seenu liggéey naka lañ koy amalee ak tamit lu aju ci liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Comme nañ ko junjee woon rek, ku nekk xam na ni ñoo ngi ba tey ci waañ wi nga xam ne moo nekk waañ wi Riso Fall, ñu amal seen bisu xasida. Comme ni ñu jógee ci góor Yàlla yi rek, noonu la amee ci soxna yi. Tey jii ñu toog taxaw ak soxna Oumy Khayri nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jiite waañ wi, ànd ceeg mbokk soxna yëpp. Soxna Oumy, gannaaw ba la nuyoo bu baax baax la ziyaare, ku nekk xam ne yaa ngi ànd ak yaay booy ci biir waañ wi. Tey yaay booy nag nga ànd ak ñoom, ñu fekk leen ngeen nekk si nokkasi ak caaju.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar bi. Ñu sant Yàlla bu baax, di sant Seexul Xaddim bu baax, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu borom kër ak sunu njaboot den ko àndal, ñu sopp Sëñ Touba rek ak di bëgg Sëñ Touba, ànd ak moom ci liggéey bi ci Seexul Xaddim rek, guddi ak bëccëg, suba ngoon. Waaw, di ñaan Yàlla sunu borom nim nu ko fekk la woon ay ati at, mu fekk la waat nu ko incha Allah rabbi déwén ak déwén. Ah, léegi nag liñ ci wax mooy xale yi moom ñoo ngi sant Yàlla rek, ndax yoonu murit bi moom amul tànk ginnaaw, tànki kanam la am. Te Sëriñ Touba moom mooy sunu wasila. Ah, ñu ginnaaw tey ak ëllëg, ginnaaw Yàlla yonent bi, ñu yaakaar Sëñ Seexul Xaddim rek, ah, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ah, ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant sunu njaboot gi, ndax lii ah wër na àddina bi wala ngal këpp. Kon ñun ñoo ngi sant bu baax sunu njaboot gi. Buñ demee ba nga xam ne Sëñ Touba rek guddi ak bëccëg ñoo ngi ci Sëñ Touba, ñoo ngi sant bu baax, nekk ci seen ginnaaw nag di leen jàppale. Waaw, di leen jàppale ci yoonu Sëñ Touba bi bu baax a baax. Ñu daal Sëñ Touba daal rek lañu gëm, moom la ñu yaakaar ginnaaw Yàlla yonent bi. Waaw, kon nag ah, liggéey bi daal ñoo ngi ñaan Yàlla at mu ne rek ca kanam ca kanam kanam rek mu jëm ca kanam ci barke Seydina Mohamed. Waaw, jërëjëf.
Tubaarkàlla, kon moo nekk soxna Oumy Khayri, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waa kay, ku nekk xam na ni ñoo ngi ba tey fi nga xam ne moo nekk ci biir waañ yi, bàyyeegul leen benn yoon, ànd ak suñuy mbokki taalibe ci liggéey bi fi nga xam ne moo nekk journée Xasida Touba Risson, ànd ci Xidma TV. Tey jii nag ñoo ngi taxaw benn soxna boo nga xam ne taalibe Cheikh la, bokk ci tarixatu Cheikh Alhaaji Malick Sy. Kon nag daanaka mën nañ ni kon islam lépp benn la, waaye tamit lépp tawfeex képp la, ndax yoon yëpp ca suñu borom subhanahu wa taala la jëm, ndax kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi wan yahida sawa un tama ila jilaani aw tama li Ahmad Tidiane. Soxna si, ginnaaw ba la nuyu baax de ziara, nga nekk taalibe Cheikh ñëw ànd ak murit liggéey bi, tey jii lan moo la dugal ci liggéey bi nga ànd ko mbokki taalibe yi?
Dëgg la sëñ bi, ginnaaw bi ma la nuyoo pare, nuyu waa Riso yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah. Tey li ma boole ci liggéey bi mooy ma nekk taalibe Cheikh, te taalibe Cheikh ak murit ñoo bokk benn maam, sëñ Touba ak El Hadj Malick ñoo bokk benn maam. Ma topp lool waa dëkk bi xam ko lool lool sax, nga xam ni sëñ Fallou Mbacké dafa woon El Hadj Abdou ba Touba teral ko teraanga jooju, moom laa topp ba nëgë ni fu ma gis murit ni ko maay sab jaam. Ba loolu waa dëkk bi ñoom ñëpp xam nañ ko, ba teral nan ma, lu ne defal nan ma ko. Ma leen di ñaanal bis bi, yal na sëñ Touba fay, yal nañ ko taxawal at yu bëree bëree bëri, muy gën di màgg di màgg di màgg lool ba kawe seen jort. Waaw, kontaan naa torop ci bis bi, man taalibe Cheikh bi kontaan naa ci torop.
Waaw kay, jërëjëf. Mel ni moom taalibe Cheikh la, ñëwoon fi nga xam ne moo nekk muuti ànd ñoom liggéey bi. Day mel ni Yàlla képp moo ko ñor, waaye yonent bi moo ko ñor, waaye tamit mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñoo ko ñor. Kon xam naa incha Allah foofu la ñu wàcce suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.